Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng ñoo woote le 5 mars ca Arène nationale. Sa Thiès, doomu Dubalees, doomu Géejawaay, ci waa Géejawaay bëgg, yaakaar ko, wóolu ko. Moom lañ jël nag mbokk yi, daal di koy boole ak Rëg-Rëg, doomu Papakan, doomu Caaro yi, xale bi déggagul muñal, bu bëree rek mu neex. Moo tax mu ne ko Sa Thiès, bu ñu bëree 10 combats, ma daan la 10 yëpp te benn du ci bokk ak moroomam. Sa Thiès ni ko Rëg-Rëg, maa la mën aller ak retour, du ma la sax xalaat. Combat bi nag mbokk yi, live pay per view la ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaanee pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, waa bitim réew. Kon nag yëf yaa ngoogu. Bu fekkee ni itamit da ngeen a nekk Sénégal, bëgg a seetaan entrée mbëri, xool kër mbëri nu mu demee, à partir de 12 heures jàpp 22 heures, maanaam 10 heures de direct, seen affiche dong ngeen ko mën a amee. Prévente yi 10 euros 99. Boo bàyyee nag ba le premier mars, dañ koy jaayee 15 euros 99. Gaston Production ne jour J, tribune vert ak jaune 3000 francs la billet yi di jar, tribune rouge 6000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 25 000 francs. Rendez-vous baa ngi noonu mbokk yi, le 5 mars la, Arène nationale, Rëg-Rëg, Sa Thiès, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu waat bu baax a baax, di leen ziare seen quatrième numéro, le journal du combat. Tey ñu ñëw fii Géejawaay, ndax yaakaar naa ne démb seetaan ngeen ñu defe ko fa la nga xamante ne moom mooy Caaroy ak Jàmm gën. Tey ñu ñëw fii ci buntu Roi Baudouin bi, ubbee fi le journal du combat, wax ak waa Géejawaay nan lañ gisee seen mbër, ah combat bi nan lañ ko gisee. Buñ jógee fii danañ déplacé waat dem côté golf, fa nga xamante ne fa la Sa Thiès di yeewoo. Foofu la ñuy tëjee tey le journal du combat. Mais bëgg nañu waxtaan tamit ak benn mbër fii Géejawaay, xam naa peut-être ñaabu ndaw lay nekk wala macca. Waaye balaa loolu moomoo nañ doxantu xool gaa yi fii toog ci buntu Roi Baudouin bi, ah fi gaa yi nekk. Ah, da ngeen def copain, naka ma?
Sant Yàlla baax.
Waaye yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Naka coono yi?
Alhamdulilah.
Looy jéem a nappaate nii?
Non, napaatewu ma sax. Waaw.
Sa Thiès, Reug Reug.
Waaye yow, loolu du débat.
Lu tax du débat?
Sa Thiès, Reug Reug. Waaye ku xam làmb xam nga ne loolu du débat, waaye nekkul cadre far, nekkul cadre dara, mais Reug Reug dañ koy éliminer bañ bala ñu koo daan.
Seetaan ko humilier.
Dégguma Siteu Sa Thiès, seetaan nga ko, mooy dekkiwaat. Suñ koy dóor muy fayu sax day neex si moom. Dañ koy dóor te du fayu ba pare soog koo daan. Suñ ko daanee sax day yomb. Dañ koy duma ba pare soog koo daan, te buñ koy dóor du fayu.
Foo teg loolu yow?
Waaye yow xoola Sa Thiès, xool Reug Reug, xoola ñaari palmarès si. Reug Reug munul bëre, daanu fi benn mbër jël boo xamante ni nit ñi dañuy taf seen gémmañ.
Looy wax ni?
Waaye yow, Reug Reug munul bëre, am na doole mais munul bëre.
Xanaa seetaanoo Reug Reug Gris 2?
Waaye loolu du làmb ak Gris 2, ay Gris 2 yi ngay wax nga xam ne amuñu xam-xam.
Reug Reug Guy gi, xanaa seetaanoo ko?
Guy gi nga xam ne Géejawaay la dëkk mais du mbër.
Wax loolu nag yow it.
Waaye man nekk ikiri Mor Fadam, man damaa ragal loolu.
Kon Sa Thiès day da ko humilier.
Da koy duma soog koo daan, te bu koy dóor du fayu.
Loolu dimanche lay reer incha Allahu rabbi, arène nationale. Nga ne la yow?
Géejawaay laa dëkk.
Ku ni kenn du ko vaar.
Ku juum daanu, loolu rek a mën a ne, waaye di ni ma mën amul fenn. Barki Sëñ Fallou, ku juum daanu la.
Kon kenn mënul.
Billaahi, ko ni moo mën danga koo faral. Laajal gaa yi si des.
Non, yow kay laay laaj, yow ko ni ma.
Damay la ku juum daanu. Billaahi.
Yow loolu nga gëm copain, jógal tuuti. Baye Fall, jógal, jógal. Baye Fall kaay, may la loxo. Moo nami nam naa la.
Maa raw, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Naka coono yi?
Sa Thiès anamu?
Sa Thiès moo fi.
Mi ngi waaj.
Bu baax.
Wala pare na?
Pare nan, yàgg na.
Dimanche ngeen gunge ko.
Dimanche ñu gunge ko, jàpp daan incha Allah.
Noo ko gisee?
Waaw, moom la ñuy ñaan Yàlla rek, jàpp daan.
Noo gisee Sa Thiès?
Sa Thiès entraîné na, pare na fépp. Waaw, jàpp daan rek lañ bëgg incha Allah, Yàlla jàppale ñu ñu daan ko quoi. Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla daal.
Loolu dimanche la. Soxna si kaay waay, kaay. Day wax téléphone, ndambe lay jaay, ndambe ngoon, ndambe ngoon. Ana Boy Niang? Waaw, ñaa bu ndaw, ñaa bu ndaw a ngi ne man lay woo. Copain, ziar naa la.
Maa ngi teel a ziar.
Reug Reug Sa Thiès, noo ko gisee?
Non, bàyyi.
Ay waxal rek.
Non, non.
Doo ci wax. Ah, yaay booy, na nga def? Nam naa la yaay. Maa ngi sa ginnaaw. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Reug Reug Sa Thiès, noo ko gisee?
Ci njaay bi rek. Njaay ci njaay ndox.
Yow ci njaayum ndox rek?
Waaw, foofu laa.
Doo wax ci Sa Thiès ak Reug Reug?
De.
Lu tax?
Njaay ndox rek moom laa liggéey.
Kon xamoo ci loolu dara?
Xamuñ ci dara.
Loolu da ngeen mënu ci dara, njaayam ndox. Kon yàlla ndox mi jar ak jàmm. Après nga jaay ma ndox, xaaral ma pare nga jaay ma ndox. Yow borom saak. Da nga def?
Abi sax.
Reug Reug, Sa Thiès.
Sa Thiès, waaw, man saaki lay jaay moom. Waaw, saaki lay jaay moom.
Sa Thiès xam nga ko?
Sa Thiès moom xamoo ko de.
Mbër.
Mbër xamoo ko.
Xamoo bëre?
Non, xamoo loolu grand.
Xamoo Reug Reug?
Reug Reug non, xamoo loolu grand.
Xam nga Modou Lo?
Mor Lo xam naa ko.
Lan lay def?
Ay mbore.
Balla Gaye?
Balla Gaye bore tamit.
Rakku Balla Gaye xam nga ko?
Non, xamuma kooku.
Sa Thiès xam nga ko? Xam nga Lirou Diane?
Liir Jaay non, xamuma ko.
Xaadim Ndiaye?
Xaadim Ndiaye xam naa ko.
Xam Xaadim Ndiaye te xamoo Lirou Diane?
Waaw, xam naa ko. Ok, jërëjëf.
Jaajëf, kontaan ci yow.
Waaw, merci kon.
Merci beaucoup, jërëjëf. Xam na Xaadim Ndiaye waaye xamul Lirou Diane. Moom mon ami, nam naa la.
Maa la raw, ça va.
Ça va, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant yàlla bu baax.
Reug Reug, Sa Thiès.
Non, man nag xam nga moom làmb moom. Xam naa Sa Thiès, mais man Guédiawaye laa dëkk, Sa Thiès laa ñaanal yàlla mu daan quoi.
Noo ko gisee?
Ah, que le meilleur gagne. Ah, ku sa entraînement feeñ rek, yàlla na la yàlla jox ndam li, te man Sa Thiès laa préféré quoi.
Noonu la demee. Momo nee na Sa Thiès la préféré, Sa Thiès lay ñaanal ndam. Ah, comme ni ko olof di waxee rek, gën a jege gën a yey. Comme ni ma la ko waxee léegi, nañ dem seeti ñaabu ndaw, bu ko defee ñu waxtaan ak moom, bu ñu fa jógee dem golf. Booy baa ngi nii, Momo ñaabu ndaw. Xam nga dem seetaan ngeen qualifié numéro 2, ma laaj ko ci Reug Reug Sa Thiès, mu ni ñoom ñoo man ñu ëpp doole. Kii tamit rakk la ci Sa Thiès. Maa ngi lay bëgg di la ziar.
Waaye delloo bëggee, delloo bëggee.
Xanaa ngi soog a yeewu?
Non, waaw, dama doon dallu, waaw, dama doon entraînement suba quoi, mais doon dallu instant bi.
Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ma yee.
Sama xarit nga.
Waaw, yow loo ma defal la ma koy def sama yàgg.
Dafa yàgg.
Yee.
Ana sa waay, yaa ngi waaj sa combat bi le 12?
Waaw, maa ngi koy waaj, waaw.
Moralement pare nga instant bi?
Waaw, pare naa kay, pare naa bu yàgg billaahi.
Waaw, parce que dem nga fi Gambie waajal, mais yaa ngi bëri ku gaaw ci rux.
Tapha Gueye, waaw, xam nga rek moom suñu père la, xam nga. Ay waaw, suñu grand la, dañ koy nuyu waale de passage, di ko wax, xam nga mu jàmbaara daal. Tey man Moustapha Gueye numéro 2 jël naa ko tey, maanaam coow li bëri na quoi, mais du ma blâmer kenn. Tey doyoo ñaam ndaw rek moo toll noonu quoi.
Mais Moustapha Gueye moo daanoon armée yàggul.
Waa gis nga, maanaam gi làmb, man jéey ba may nekk xale moo jël sama licence bala ma Abdoulaye Ndiaye, ma nekk booy bu ndaw, xam nga mu may jàppale dipp ma nekk xale di ma nekk mag. Jéey tëggal na ma quatre combats arène xuma chaque sama combat arène, heure bu ko tëggee daf may jëlal kaar. Yàgg maa jàppale yàgg kooku. Tey dina tëgg sama journée, ma dem ba war a bëree, làmb ji war a yàqu, man ma war a ko sauver, may toog di ko seetaan. Yee, man dama am kóllëre quoi, man moo fàtte démb.
Kóllëre ngay topp.
Bu yaaw yàlla ñëwoon sax damay bëre moom le 12.
Loolu incha allah dinañ ci gën a yaatal, dinañ ñëw saal wala écrit ba wala géej, xam nga fu ñu lay fekk pour waxtaan ak yow ci loolu noonu, parce que loolu tamit lu am importance la. Mais Reug Reug Sa Thiès, démb gis nga open press Sa Thiès, gis nga image yi ci open press su Reug Reug, noo gisee Sa Thiès?
Waaw, lu ma gis mooy xam nga rek di jégaluwaat, xam nga waa Guédiawaye bi dañoo wax ne dañoo ne si contrat, ne si wàccaay, moo tax gars yi gisuñu fa démb. Mais Sa Thiès lu leen lañ koy ñaan rek quoi, muy na tey, na tey quoi, waaw, na tey dal. Làmb ji làmb tey la quoi, làmb dal la.
Waa Thiaroye nee na ñoom man ñoo ëpp doole, Coly Faye nee na 10 combats ñu daan leen 10.
Waaw, loolu moom maanaam loolu maanaam ñoom yow faral rek, ku si nekk ak fi nga faree rek, loolu neex ngay wax. Mais ku xam Sa Thiès xam ni champion la, ndaanaan la, def na si làmb lu nekk. Waaw, mbër bu complet la, amul leen lu manqué si làmb.
Non, 10 combats 10 défaites la.
Waaw, ñoom nañ xeeb ba bis ba surprise dina am incha allah.
Surprise dina am mooy la.
Surprise bu rëy mooy am si làmb Sa Thiès daan Reug Reug jël bu rëy, jël bu gaaw.
Lan mooy surprise bi? Loolu nga gis yow?
Waaw, yow xanaa xamoo Sa Thiès yow.
Ñaama ndaw nga ne Sa Thiès.
Daan Reug Reug jël bu rëy bu rëy ci ay minutes, du sax yàgg.
Na ci lu gaaw, ci lu gaaw.
Moom na tey nga xool. Yow Sa Thiès, man ñaamu ndaw maa lay wax dama part de parole, nga teey. Soo teeyee di nga daan Reug Reug jël bu yomb te doo sonn.
Dina ko daan jël bu yomb bu rëy.
Te du sonn.
Loolu Momo dimanche la.
Loolu.
Dina ko dégg dimanche la incha allahu rabbi. Ñoo ngi fi roi bu ne nañ doxantu ba golf.
Jërëjëf mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee sànq rek, ñu ngi woon fële Roi Baudouin, ñëw nañ fii Golf kër Balla Gaye, ah fas yéene waxtaan ñi nga xamante ne ñoom ñooy dëkkandoo Sa Thiès, nan lañ gisee combat bi, nan lañ gisee seen mbër ban genre. Moment bi ñu wax ak yéen nag, gis nga Sa Thiès gi na la di ñëw, mu ngi ne la taxaw doon ñëw si ci koñ bi, xaw ma day dem contact, xaw ma fan lay dem, waaye ak lu mën a xew daal, rendez-vous bi moomoo dimanche la, nañ ko bàyyi xel ndax combat boobu combat bu nar a metti la, combat bu nar a neex la. Amateur dinañ dund ambiance, dinañ dund xeex, dinañ dund bëre. Moment bi moo koy wax nag, Sa Thiès ngi noonu di romb ak otoom. Waaw, gis nga ko, oto bi moom yaakaar naa ne léegi moom ñëpp ko xàmmee, mu ngi noonu moom Sa Thiès di dugg si ci koñam, moo ngi noonu di dem, xaw ma fu mu jëm, peut-être day dem contact yi, waaye ak lu mën a xew daal, maa ngi leen di jox rendez-vous suba incha allahu rabbi ci beneen le journal du combat. Jërëjëf. Mère, na nga def?
Maa ngi fi.
Maa ngi jàmm.
Maa ngi si jàmm.
Fu ngeen toll ci combat bi dimanche seen diggante ak Reug Reug, ak lan nga ñu mën a wax ci Sa Thiès?
Préparation. Sa Thiès xale bu yaru, macha allah, fu mu gis doomu aadama day taxaw, même xale bu ndaw day taxawloo Sa Thiès. Waaw, yaru na te ñu ngi ko ñaan ndam la, yàlla na ko fi yàlla indi golf incha allah ci kattanu yàlla ak mbaaxam.
Sa xel dal na ci combat?
Bu baax a baax, heure ma tëdd damay nelaw, sama xel dal na bu baax a baax. Waaw, ndax ñun sunu mbër mi moom xam nañ dañ ko ngeem bu mu dëgër, day dem bëre ji daan ñëw indi ndam li incha allah.
Yéen ko gis muy dem di ñëw di entraîner ci?
Chaque jour, chaque jour, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, ci entraînement rek. Kon xam nga ne moom fonk na làmb bi, waaw.
Ki nga bëral ndax xam ngeen ko, parce que musul daanu.
Musul daanu, waaye yàlla moom moom ndam, yàlla ndam la ñun la koy jox, waaw.
Démb da tase naa ak benn maire Thiaroye yi, mu maire bi nag benn jaaykatu jën la, te nee na ma rendez-vous la may jox lundi incha allah, te gëm na ni Reug Reug moom day daan Sa Thiès.
Waaw, moom loolu la yaakaar, ñun tamit li ñu yaakaar, ñun tamit lundi ndam li fii lay ñëw golf incha allah ci kattanu yàlla yeneen, ci kattanu yàlla mbaaxam, ndam li fii lay ñëw. Bu baax a baax, déggoo ma ne la no stress, ñun dañuy lekk, yaa ma fekk léegi ma naan sama ataaya, kon xam nga ne ñun ndam li moom golf lay ñëw. Waaw, sunu moom sunu xel Sa Thiès baax na, Balla Gaye baax na, yaru nañ, seen yaay baax na, ñoom daal zéro faute. Waaw.
Kon rendez-vous dimanche.
Incha allah dimanche incha allah, rendez-vous à suivre lay doon, dinañ ci waxaat bu soobee yàlla.
Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng ñoo woote le 5 mars ca arène nationale. Sa Thiès soomu Dubalees soomu Géejawaay ci waa Géejawaay bëgg yaakaar ko wóolu ko. Moom lañ jël nag mbokk yi daal di koy boole ak Rëg-Rëg, doomu Papa Kan, doomu Caaro yi, xale bi déggagul muñal, bu bëree rek mu neex. Moo tax mu ne ko Sa Thiès, bu ñu bëree 10 combats ma daan la 10 yëpp te benn du ci bokk ak moroomam. Sa Thiès ni ko Rëg-Rëg, maa la mën aller ak retour, du ma la sax xalaat. Combat bi nag mbokk yi live pay per view la ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaanee pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, waa bitim réew. Kon nag yëf yaa ngoogu. Bu fekkee ni itamit da ngeen a nekk Sénégal bëgg a seetaan entrée mbëri, xool kër mbëri nu mu demee, à partir de 12 heures jàpp 22 heures, maanaam 10 heures de direct, seen affiche dong ngeen ko mën a amee. Prévente yi 10 euros 99, boo bàyyee nag ba le premier mars dañ koy jaayee 15 euros 99. Gaston Production ne jour J, tribune vert ak jaune 3000 francs la billet yi di jar, tribune rouge 6000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 25 000 francs. Rendez-vous baa ngi noonu mbokk yi, le 5 mars la, arène nationale, Reug Reug Sa Thiès, ñu ànd ci ak Gaston Production.